Touba dëkku leer, Touba dëkku xam-xam, waaye Touba dëkku baatin, dëkku ñaan Yàlla la ñu ñëw tey. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, jëmm ji ñu jàkkaarlool tey di Serigne Bassirou Fall. Du ñàkk ni xam ngeen ko, waaye jëmm ji ngeen jàkkaarlool mbokk yi dafa judd ci xam-xam, ñu nampatal ko ci xam-xam, mu màgg dem gëstu ji xam-xam. Bi mu dee gone la ko ay mag di woo di ko déey ay secret, bi mu dee gone la ko mag di woo di ko dénk ay liggéey, waaye bi mu dee gone la tàmbali di dugg xalwa, di ko duggal ay kilifa, mag ñi di ko sant, mu ciy gis ay résultat ba jamono ji ñu yewwi ko ne ko mën ngaa ber sa daara. Mbokk yi, ki ngeen jàkkaarloo di Serigne Bassirou Fall, boroom xam-xam la, boroom baatin la, nekk ci Touba di faj aajo jaamu Yàlla yi. Ñu seet si ko nag ngir xam-xam bi nga xamante ne suñu borom dénk na ko. Ñu seet si ko ngir daara ji mu yor di jàngale xam-xam, waaye daara ji mu yor di defar ay doom yi ay jaamu Yàlla. Ñu seet si ko nag ngir waxtaan ak moom ci actualité, njëkk ci vidéo ki nga xamante ni moom mooy Branco mi ni dafa yor ay vidéo Marème Faye Sall. Am na ñu génn tamit ne gis nañ vidéo yooyu noonu, waaye ba léegi kii di première dame bi gisuñ benn post bu mu def, gisuñ lenn loo xam ne def na ko benn réaction. Sëriñ bi tey dañoo dikk ngir mu leeral ci, waaye dëkk bi ñu ko fekk di Touba, yëg ngeen ni démb am na benn meurtre bu fi amoon. Sëriñ bi gis na ci réew mi décès yi bëri na, accident yi bëri na, leneen ak leneen bëri na. Sëriñ bi dina ci indi ay leeral, dina leeral tamit diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr 2021. Mu ni xam naa li traîné loo dossier bi, xam naa li tax ba léegi close ñu ko, waaye dossier bi nee na am na lu Ousmane Sonko àndal loo xamante ni état bi mënuñ koo song, dañuy xool fuñ koy jaar. Procès le 16 bi nar naa doy waar. Sëriñ bi dina ci indi ay leeral te dinañ ci xuus. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Sëriñ Bassirou Fall mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Ok, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu leen nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di koy sàkku ci yéen. Di leen ñaanal tànk yi ngeen dox ba ñëw fii pour ñu waxtaan ci wàllum xam-xam.
Waaw.
Di ñaan suñu borom defal leen ko ak yiw. Di ñaanal réew mi ñëpp defal leen jàmm.
Waaw.
Di ñaan ci réew mi tam suñu borom def fi jàmm. Di ñaan tam ñi xam si nekk ci bitim réew mi, suñu borom defal leen jàmm ba fañ nekk bañ mën a delluwaat ci seen njaboot.
Ndeysaan.
Barke borom bi subhaanahu wa taala. Waa kay, bisimilah, dégg naa li nga wax bu baax ci wàllum actualité bi. Ñu wàllum.
Waaye sëñ bi, fi ma bëgg ñu tàmbalee ko, nga jéggal ma, dama dégg ni bi nga dee gone daara ji bokk nga ci ñi sëñ bi njëkk a jàngal seet. Ndax macha Allah xel mu yaatu bi ak yar gi ak xam-xam bi nga xam ne teel nga koo am. Mu teel laa jàngal seet, ndaxte ñi ko doon seetloo dafa bari, muy jël yu bari di la ko dénkaat. Dama bëgg tey nga jàngal, nga wax ñu ci seet listixaar yi nga xamante ni yaa ngi koy def.
Waaw, wàllum seet doonu ci loo xam si ne man dama ko maîtriser, daa koy xam. Ndax seet doon na ci loo xam si ne mooy buntu ñaan. Te doomu aadama mënoo koo ñaanal de seetuloo ko, loolu mënta nekk. Ndax kër sax boo ci dugg sax faa nga jaar ci buntu bi.
Yàlla xam na ko.
Waaw, am néeg boo ci dugg dem faa nga jaar ci buntu bi. Ndax seet maam doomu aadama bu ne fu mu toll war na koy mën a defloo. Ndaxte maam da nga jënd oto sax di ci dugg da seetloo ko, fekk ne maam tey jii moo la nar a lor sa àddina.
Wax nga dëgg.
Da nga jënd kër sax war koo tabax da xooluwoo ko, fekk ne kër googu ci boppam moo la war a lor. Ñaata ni nga fi gis ñu jënd kër war koo tabax, xooluwuñ ko, seetluwuñ ko, ñu jaare fa faatu. Te fekk ne maam tey jii seen gàllankoor tey foofu lay tàmbalee jógee. Ndax seet doon na ci loo xam si ne man ku Yàlla dogal tey nga ñëw ci man, su ma la seetalee day mel ni ku la xam moo ñëw wax ma say mbir pour ma seetal la.
La ilaha illa.
Ndax man bi may nekk ci daara ji, sama kilifa gi nga xam si moom daan jàngal alxuraan.
Waaw.
Maanaam ay nit dañ ñaa ñëw ci moom daan ko seetloo.
Waaw.
Daan ko defloo ci wàllum ay wàllum ñaar wàllum xam-xam. Am na ñoo xam si ci man mi la naan yebal.
Waaw.
Parce que loolu li koy mayee mooy wàllum mooy li koy mayee mooy ragal Yàlla. Bu noppi tegu ci bu noppi daay jub tegu ci yoonu siraata mustaqiima. Lépp lu ñu digal nga def ko, lépp lu ñu tere nga daa koy bàyyi. Li nga xam si tey moo la fi indi nga jëm koo sàkku. Ba noppi boo paree ci loolu nga dem xoole lee looy sàkku nga daa koy def.
Waaye wàllu nopp, danga cee mës a wax lu yéeme loo xamante ni dinaa ni bu ñu jàkkaarloo waatee dinaa la ko laajaat, ndax nopp gi ngay def uti naag yi may faral di dégg ci sëriñ si.
Loolu moom doo ko dégg ci benn sëriñ.
Waaw.
Man nopp li ma koy def ci 24 heures laa koy def, ba bare ba bare 3 jours la. Man ay sëriñ day ñëw ci man sax di may nobloo, ma di may nobloo ay seeni client ñëw di leen nobloo, mënuñu ko, ñu ñëw ci man ma leen noob, ma ñëw ci man ma leen noobal.
Te
Te Te bëraa na sëriñ soo xam si ne maam nopp dañ ko war a jàngi, te nopp nekkul loo xam si ne maam lu yomb de, lu jafe la.
Dëppale ñaari xol.
Waaw, fekk ñaari xol yoo xam àndun, wala nga fekk ñaari ñoo xam si ni maam dañuy bëggante, waaye fu ñu toll dañuy nekk ci coow. Nga fexe ba boole bañ ànd. Man gisa nopp.
Waaw.
Su am na su ma man su ma yaram sama yaram bu tàngee dëgg-dëgg, su ma la nobbee sax doo wax. Da ngay muuma ci sens. Ki nga xam si da nga bëgg ma noobal la ko.
Waaw.
Day muuma ci sens, nga xam si loo ko wax da koy def. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xam nga noob dafa doon loo xam si ne maanaam tey jii doomu aadama bi, maanaam bu fekkee ñoom ñaar tey dañoo nekk way dencante, wala tamit ñoom ñaar ñi nekk ci bëggante, ñoom ñaar di am ay jafe-jafe.
Waaw.
War nga ko mën a téye ba nga xam si nii, maanaam kii xam si ni moo bëgg nooblu.
Waaw.
Ki mu bëgg a nopp du yëngu. Lu mu ko wax da koy bu ko waxoon dama Saalum, dem dama Saalum nga dem bay sax day bay.
Oh, lii nag moo tax ñu tuddee ko Serigne Bassirou Fall, borom Yàlla, borom léppay baax, ndax léppam daf koo dégg, daf koo teg ci Yàlla. Nopp am na, waaye am na ñoo xamante ni sëñ bi dañoo nekk ak seeni njaboot, seen njaboot tëleen, xëy na dem nañ bitim réew, seen njaboot dëng wala mu ñu mel ne ñoo xamante ni neexu leen. Nga ni loolu du nopp waaye noot la. Nga nootal leen seen njaboot ba luñ ko wax ñu def ko.
Waaw, xam nga nopp ak noot ba tey daa bokkut.
Waaw.
Te dama dégg sëriñ si di ci wax tamaam loolu dañ koy jaawale.
Nañ ko liggéey sax bokkul.
Nañ koy liggéey sax bokkul. Nopp moo ngi nopp.
Waaw.
Moo ngi mel ni tey jii ñaar ñu bëggante, nga fexe ba seen ba boole seen xol yi. Noot mooy ki nga xam si tey jii da nga ko da nga maanaam da nga nekk ci place mu lay liggéeyal. Wala nga ab surga nga not ko ba mu nekk ba xam si du fa jóge, du fa buuse, du fa déplacé wu.
Ndeysaan.
Wala tamit nga not ko not goo xam si tey jii loo ko laaj dala koy jox. Loolu mooy not.
Waaw.
Ba tey ak nopp bokkuñ. Waaye man noonu, waaye noob nag ci fas laa koy def.
Waaw.
Man noob man ci fas laa koy def. Man gis na bis bu ma la ko defalee ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Wallaahi xasim laahi, yaa may wol sa bopp ci boppam. Ne ma sëñ bi.
Waaw.
Ba ma dalee ab sëriñ muy nopp ba tey mësumaa gis ku mel ni yow. Te doo ko gis.
Jat nga koy rek def rek fas.
Maam dama koy fas, su ma ko fasee laa man sama yaram mu tàngi dëgg, su ma la ki nga bëgg a nopp, su ma la ko noobalee, maanaam dana àgg foo xam si ne sax day tëw a wax. Te boobu da ngay jàpp ne maam feebar bu ko dal da fekk ne maam li ma def moom la. Waaye dans 10 minutes rek day dañ.
Oh.
Ki nga xam ne jàpp na dëgg.
Waaw.
Moo tax may laaj sëriñ si mooy nopp nañ dem jàngi ko.
Ndeysaan.
Wallaahi lu mat a jàng la.
Nee nga lu jafe la.
Waaw, li ma laaj sànq muy wàllum noot, li ki nga xam si ne maam daa yor njabootam. Njabootam daa koy të.
Waaw.
Xam nga doomu aadama bi dana am njaboot. Njabootam daa koy të lool. Mu xam mu nekk bitim réew, moo xam mu nekk Sénégal. Njabootam gi maam nekk ci wàllum tux, nekk ci wàllum naan sàngara.
Waaw.
Di jaxasoo xale yi jigéen ñi, Def lu ko neex loo xam si ni ay parents am sax duñ d'accord ci loolu.
lu ko neexul.
Mu tëleen. Loolu képp kum dal.
Waaw.
Ñëwal. Boo ñëwee ci kàttanu Yàlla ma saafara ko. Boo ñëwee beneen aaju nga fi indiwaat, aaju nga fi indiwaat doo ko fi indiwaat bu soobee Yàlla.
La mais am na loo xam ne moom laa bëggoon a njëkkee, muy loo xamante ni da nga koo teel a def, teel koo donn, muy wàllum duggub xalwa. Te nag nee nga doo ko duggal léegi ku nekk, ndax bi nga nekkee gone di ko dugg ndigal moo taxoon nga ko daan def, waaye léegi foog soxla bi doon lu ko jar nga doog koo def.
Man maanaam man xalwatu.
Waaw.
Képp ku mu ko duggal, jàpp ni moom sa àddina moom jag na.
Allahu akbar.
Barki Alxuraan du caaxaan. Bu fekkee suñu borom li mu maye ba tey moo ngi koy maye. Ci kàttanu Yàlla képp ku si duggal naa la xalwatu. Jàpp ne moom sa àddina moom jag na moom. Te man xalwatu ku ma ko duggal. Bu fekkoon sax dañuy nangu wërsëgu jaamu di koy joxe sax, ma di la koy jox.
Waaw.
Dinañ ko def. Teraangay àdduna gi yëpp da lay wër. Bu fekkoon tey jii maam da ngaa maam tey jii nit ñi da nga alkoon ci ñoom yuroo dara. Maanaam lu ñu la koy wax. Jàppal ni boo ñëwee ci kàttanu Yàlla su ma la duggalee wàllum xalwatu, maa xamal ne moom yow moom sa àddina moom jag na moom.
La ilaha illa, ay waay, xam-xam lu am la.
Dama xalwatu nekku nii da ngay ñëw nii rek wax say wax ni ma duggal la ko, non. Boo ñëwee.
Waaw.
Dañ koy teg ci lu leer naññ ma daa koy dugg. Parce que xalwatu li muy laaj dafa bari.
Ndeysaan.
Man xalwatu mën naa cee nekk ci biir xalwatu. Daanaka boo xoolee li may lekk sax du bari.
Allah.
Te lu metti la. Te damay gis nit ñi di koy fooyee, daf xalwatu doon lu xam si nekkul foowukaay. Xalwatu ku ko mën dëgg boo ko dugalee nit. Wallaahi laa ni wallaahi xasim laa la waxat laa la waatal.
Mbiram tàkk.
Ay mbiram day tàkk jëppét, ñëpp koy dégg ci àddina. Waaw. Boobu moom foqel la ci boppam. Man bi ma ci yor man su ma la ko dugalee foqel la ci boppam. Foo mënti nekk ci àddina jàppal ne moom la nga yor da nga koy indaale ñibbi sa waale ak moom.
Waaye borom léppay baax, faaw ñu waxtaan ci ubbeeku yi nga xamante ni yaa ngi koy def.
Ndax bëri na coow li, coow li bëri na, mais nee nga sa ubbeeku bokkul ak yi nga daan def, bokkul ak yi gars yi di gis, ndaxte da nga ciy gëstu lu leer a leer ba boo ko defalee nit du moy, day jàpp force.
Waaw, wàllum ubbeeku doonu ci loo xam si ni maanaam doomu aadama fu mu toll, doomu aadama fu mu toll daa war a sàkku li nga xam si ni muy wàllum wërsëg ak cat, di musu cat, di wut kaaraange.
Waaw, kaaraange surtout.
Yaa ngi dégg, man li may gën a xam mooy ndaw ñi. Nañ ñëm wuti kaaraange te musu cat te wuti wërsëg. Ndaw bi doog a jug, ñett yooyu lay wut.
Kaaraange, mustu ci cat.
Musu ci cat.
Wuti wërsëg.
Wuti wërsëg.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye nag ci kàttanu Yàlla, képp comme si da ngaa bëgg si buntu wërsëg bi daay ubbeeku, boo daa bu ñu laan jox yaay dem bay joxe. Ñëwal. Boo ñëwee de, wallaahi xasim, li may defal su ma la ko defalee ci kàttanu Yàlla, jàpp ne moom da ngaa dem bay joxe. Te man dama lay appal.
Waaw.
Man dama lay appal ne la fii boo fa àggee, boo doon millionnaire da nga doon milliardaire. Boo bëggee doon milliardaire ma def la ko.
Waaw.
Boo bëggee doon millionnaire ma def la ko. Te ci lépp ci Alxuraan laa ko defee. Maa faral naa fi kitaab min seen lépp ngi ci Alxuraan, te man Alxuraan du ma ko génn.
Faraq na fii kitaabi min shay'in, sëñ bi moo ko wax léegi, waxu Yàlla la. Waaye am na it loo xamante ni yónni nañ ma ko ne sëñ bi, waxuma la sax mën, waaye da cee gaaw, muy wàllum ngóora, wàllum kàttan. Nee nga nag lekk yi bari na loo xamante ni lekk yee koy def, nee nga yenn rab moo koy def, nee nga cat sax mën na dem ba yóbbu la foofu, waxuma la ak xala. Wàllum ngóora laa bëgg tey ñu leeral ci.
Waaw, wàllum ngóora liggéey nii di nga indi dafa bari lool.
Waaw.
Am na si ñoo xam si rab da leen koy def. Am na ñoo xam si lekk yi yu bon yi ñuy lekk nii da leen koy def. Ngóora ki maam ki xam si dafa ñàkk kàttan, nii la koy dikkee, rab da ko koy dikkee. Wala muy seq ab soxnaam, maanaam muy gaaw a àgg loolu. Wala way laa sax ci biir sëy bi. Ci biir sëy bi ñuy waaj a seqee, du jot a seq ak soxnaam, day gaaw a yegg.
La ilaha illa.
Maanaam jëmmi awra bi ci boppam maanaam day fasu.
Waaw.
Day fasu, day nooy ñëpp, du dëgër.
Waaw.
Am na si ñoo xam si ne maanaam daji buñ xasee ba yegg rek, buñ xasee ba yegg jeex na, dara dootuñ ko mënati. Waaw.
Maar day taal.
Maanaam tey jii day mel ni tey jii dañu la takk xala. Yaa ngi dégg? Waaye ci loolu képp kum dal nga xam si da ngaa bëgg wàllum kattan, bëgg sa kattan ñëwaat, nga ñàkk kattan, bëgg sa kattan ñëwaat.
Waaw.
Bëgg sa awra ñëwaat.
Waaw.
Fexeel maa woo, bu fekkee am nga ci man yaakaar mu ñuy jëflante ci kàttanu Yàlla. Bital bii de su ma la ko joxee incha Allah ci kàttanu Yàlla, jàppane moom ngóoro ci sa ngir gu dund da nga koy ñàkk.
La ilaha illa.
Wallaahi xasim du caaxaan. Man li ma yor du yëfi gone, man yëfi mag laa yor.
Waaw.
Te man lu waay mën a yor te jaayoo ma ak taalibe ak ku jaar ki teggin, loolu safuma. Waaw.
Ndeysaan.
Parce que man sama bàmmeel man dong maa fi tëdd. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Képp ku ma ànd naag wala ma lekk sa xaalis, suñu borom dana ma ko laaj ëllëg. Man yoruma yëfi gone, man yëfi mag laa yor.
Waaye sëñ bi,
Képp koo xam si ne maanaam tey ji bëgg nga sa aajo fajo rek, ñëwal ma faj sa aajo léegi nu mu gën a gaawee.
Waaw. Am nañ ci yaakaar bu baax, waaye kànnaar yi nga daan yor, kànnaar gi jaaxal nañu de.
Waaw, maam kànnaar gi.
Waaw.
Noobu tubaab moo ko tax a jóg.
Jeex ko ci kii.
Waaw.
Waaw.
Noobu tubaab moo ko tax a jóg.
Waaw.
Képp ko xam si dafa am tubaab buy bëgganteel.
Waaw.
Moo xam ku jigéen ki, maanaam tey jii yi ña da nga ko bëgg loolu. Nga li nga bëgg ci moom mënoo ko am. Wala tamit nga bëgg liggéey ak moom. Mënoo jote ci moom.
Dëgg la.
Boo ñëwee de, wallaahi su ma la ko xombalee ci kàttanu Yàlla, li nga bëgg ci moom lépp da nga koy am. Fexe maa jox turam ak santam ak yow sa tur ak sa sant. Ma def ko Ma boole leen léegi.
boole leen.
Léegi laa leen di boole yi ñaar.
Oxo.
Waaw.
Sëñ bi, waaw, acca acca.
Man damaa yurul yi fii gone. Man daanaka man sax bëgguma sax di wax. Parce que su ma waxee rek maam dafa am luy xew, bëgguma di wax.
Waaw.
Waaw, waaye ci kàttanu Yàlla, képp comme si bëgg nga sa aajo fajoo rek, ñëwal ci man. Képp comme si nur sa aajo nurtu fajoo ci man, Yàlla boo gisee ak man.
Wallaahi ku xamul rek xamoo, waaye ñun ñi xam Sëriñ Bassirou Fall, ah, li tax ñu daw nag jël si ko, xam nañ ko, ndax boo demee fa mu dëkk, ah, bari na fa cër, te nag nekk ci dëkku xam-xam, ñu nangul la ni da nga am xam-xam yombul. Dañuy jàll ci actualité. Sëñ bi, Ousmane Sonko war naa wuy ji le 8 digganteem ak Mame Mbaye Niang, waaye it le 16 digganteem ak Adji Sarr, mu nekk dossier bu yàgg, te am na loo ma ci wax léegi. Le 16 bi laa bëgg ñu dikk ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Waaw, diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Waaw.
Loolu wax dëgg Yàlla, li ma ci gis mooy nit ñi moom dañoo respecté Sénégal yi.
Déet waay.
Waaw.
Ndax damaa xam ne coow loo xam si nii. Boobaa léegi ay at la.
Waaw.
Mu yàgg lool te dara waruloo ko lu ñàkk fayda. Loo xam si ni tey jii yeneen réew yi sax bu cooloo bu fa amoon sax du toll fii.
Waaw.
Kon nag Sénégal jàpp naa ne moom am njiit amu fi, dara amu fi. Sénégal sax amul jiit, am njiit sax dafay amut.
Diit waay.
Amu fi de. Waaw. Na boo xoolee Sénégal ni muy doxee, kenn ku ne loo neex ngay doxee.
Waaw.
Kon jàpp naa ne kon jëmmi Sonko ak Adji Sarr seen lii nga xam si tey ñoom ñaar moom la ñu war a dem ci mi xam si mi projet xam lu ñàkk fayda la.
Waaw.
Loolu moom te fi na ji ci yeewu yi fi na ji nga xam si tey moo ci amoon 14 morts yi ci deewoon. Boobaa day mel ne respecté wuñ Sénégal na parce que ña dee ñuru leen. Lii moo leen ñor, lu ñàkk fayda lii moo leen ñor.
Wax nga dëgg de.
Wallaahi du caaxaan.
Dossier boo xamante ni heure bu ñu ko yëkkatee am bakkan bu rot.
Am saa bu ñu ko yëkkatee.
Waaw.
Wala waxuma yëkkati sax maanaam jëmmi dossier bi rek, waaye jëmm ji rek, jëmm ji Ousmane Sonko rek.
Waaw.
Saa bu ñu ko yëkkatee rek. Maanaam dafa am dana am lu xew loo xam si tey ji lool Sénégal sa loolu sax waruñu koon a perte.
Waaw. Dëgg la.
Kon nag ma xamal ne la maam Sénégal daa nekk réew moo xam si ni ñëpp ko bokk.
Waaw.
Du réewum kenn. Ñi fi nekk, ñi fi juddoo, yoroo fi, màgg fi, ñëpp ko bokk.
Yàlla xam na ko.
Kon nag war nañ ko mën a teg ci dëgg, war ko mën a teg ci yoon. Ñun nañ amum njiit ngir Yàlla, amuñum njiit.
Waaye dafa mel ni dangaa bëgg a waxaale ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi. Gannaaw bañ ko joxee 200 millions mu xeeb ko. Ousmane Sonko nag génn na ne fukki dërëm du ko laal, na toog foofu di gént.
Waaw, parce que xam nga loolu li ko waral mooy leen. Xam nga nit suñu borom dana ko yëkkati.
Waaw.
Doomu aadama bëgg koo daan te mënu koo daan te fekk ni kii lim mel ni sampab suñu borom la.
Ousmane Sonko suñu borom a ko samp ko.
Sampab suñu borom la. Ndax parce que 200 millions.
Waaw.
Koo ko laaj.
Waaw.
Mu génn la ko léegi. Am na ñu ko mën de waaye bariwut.
Waaw.
Koo xam si ni maam tëji mën naa ne sax lim yor sax bariwut. Nga ni dem nga ni nga dem ak moom ci ay projets yi nga laaj ko 200 millions. Ay nit yëkkati ko jox ko ko. Te ñoo xam si tey ji ci xool dong lañ ko bëggee. Kon xam ne ko lii doog neen lii yëfi suñu borom la.
Wallaahi.
Xam nga loolu li ko waral mooy ni lim ko jox da koo xeeb, mooy da ko bëgg na daaneel te mënu koo daaneel, da nga bëggoon a xool ba jëmm ji ba xam tey bu ko laajatee dana ko mën a génne wala du ko mën a génne. Far suñu borom suturaal Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Waaye nag Ousmane Sonko li may xamal mooy.
Mooy.
Li nga la waaye maam Sénégal yi fi ñu ko teg.
Waaw.
Ak nit ñi ni ñu ko bëggee. Ak lépp loo xam si maam dugguñ ci rek nit ñi tàbbal ci seen loxo. Mooy bu ëllëgee bu yoree réew mi.
Waaw.
Nga la waaye bu mu raw bu mu war waa réew mi.
Ndeysaan.
Bu leen war de. Bu leen waree rek wallaahi xasim da leen ko dina ko gis.
Dana ko gis.
Dana ko gis. Parce que nit ki xam si maam tey jii day daw chaque jour. Di ñaq.
Waaw.
Maanaam chaque jour maam loo woote mu dugg ci jar na ko sax ba bakkanam. Mu ñàkk ko ci. Kon kooku kon ba léegi kon li nga bëgg bis boo su jotee. Naa xam ñii tey jii li ñu yoo nga jox leen ko.
Waaye am na loo xamante ni fa la ñuy tëjee sëñ bi. Suñu première dame bi di Marème Faye Sall. Juan Branco di avocat wu Ousmane Sonko ba ñu refoulé woon génn na ne dafa yor ay vidéo Marème Faye Sall te am na yenn ci activistes yi yoo xamante ni nee nañ dëgg la vidéo yooyu lu am la te boobu ba léegi gisuñ kenn yéey ci yàb bi.
Waaw, vidéo yooyu moom man mi sax dama ko gëmut. Vidéo yooyu man sax gëwuma ko.
Waaw.
Te vidéo yooyu maam bu génnoon. Dama ko gëmut sax ndax Sénégal maam dañuy wax rek. Wax lañ moom ñoom wax lañ am moom. Maam Sénégal sax boo bokk nañ sax li ko gën a tardé mooy dara day génn nit ñi yëpp def ci seen xel bi da jël seen activité yëpp daa ko ci def te loolu mën naa ñàkk.
Dëgg la, dëgg la.
Xam bu fekkoon kenn ku ne boo xëyee dem liggéey sol daal dem liggéey. Wàcc jot nga wàcc ñibbi sa kër toog sa kër. Am na ci yoo xam si yu bari doo am.
Yàlla xam na ko.
Boo xoolee live yi moo ngi fii, werante bi fii, duggante bi fii, tëluñu sax xool seen avenir sax ñu defar ko. Ñoom xool li ñuy xool mooy kaa yi war a am tey yu war a am suba. Yi ñàkk fayda yoo xam si ne tey jii loolu.
Yàlla xam.
Maam sax damay mujj jaaxle sax ci nit ñi. Waaye vidéo yi ñuy wax ci wàllu Marème Faye Sall.
Waaw.
Man Marème Faye Sall wax dëgg Yàlla li ma ko mën a seetal mooy nit ku baax la.
Waaw.
Defuluma dara. Musuma gisanteeg moom. Damaa dégg ay nit ñi wax ay baaxam. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Te nit moom te Sénégal moom xam Sénégal moom ñëpp xam ne réew mi. Nit bu fi bonee dañ naan daa bon.
Waaw.
Bu baaxee dañ naan daa baax.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la de.
Wax dëgg Yàlla Sénégal noonu la mel moom. Ñoom anduñ fenn faruñ fenn. Yaa ngi dégg?
Dëgg nga
ak mbaax moom boo fi nekkee dañ naan diw daa baax, bu bonee dañ naan diw daa bon. Waaye nag li ma mën a xamal daal mooy vidéo yi ñuy wax moom man moom gëwma ko te bu génnoon te dama naan vidéo yi wax dëgg Yàlla moom ay vidéo taf laa ko yaakaar.
Sénégal moom façon information bu ne moo ngi fiy génne, ñoo ngi koy génne, te façon information bu ne dañ ko jëm a fexe ba trouver ko, ba fexe maanaam ba Ba montage ko, ba def ci iñaan, ba ni nit ki li moo def te fekk defu ko.
montage ko. Mais am na loo xamante ni wax dëgg Yàlla mënuñoo ñëw ba fii ci koo xamante ni sëriñ la, kilifa la, ñaankatu Yàlla, ñëpp yaakaar ko, te duñu waxtaan ak moom ci yëngu-yëngu réew mi. Nit ñi ñuy rey bari na, ñi ñuy rey, ñii ñi dugal ci foos, ñii ñi ngi leen di rey di leen taal, ñii ñi ngi leen di rey di leen def leneen. Coow li bari na. Solution nag laa bëgg tey.
Waaw, xam nga Sénégal moom, réew mi fi mu dama ñu xam ne rey gi bari na lool.
Waaw.
Loolu lépp li ko waral mooy réew mi dafa ñàkk a kaaraange. Am réew dafa war a am kaaraange, te ndaw ñi ak doomu aadama yi dama leen xam mooy ñoom ñu lu wuti kaaraange.
Lu am solo nga wax.
Ndax kaaraange dafa doon loo xam si lu am solo la. Nit ki mun na am lu ne ci àddina, amul kaaraange, nit ñëw ci moom rek def koy pexe.
Waaw.
Lool maam loolu gàllankoor ko.
Maara day taal, maara day taal.
Moo tax àddina dafa lool jamono ji may waxee nii, mën ji waxee nii, jamonoy kaaraange ci la bokk. Ku ko amul rek yaa ngi lor sa bopp. Wallaahi yaa ngi lor sa bopp.
Billaahi.
Kon ndaw ñëpp na ñëpp laax ñëpp. Maa tàmbale ko ba ci man, na ñëpp dem wuti kaaraange.
Waaw. Sëñ bi, dama bëgg nga tàggatoo, waaye fi mu bëgg nga tàggatoo mooy Gaston Mbengue mi ngi ci lalu hôpital yi tëdd, te faw nga ñaanal ko jàmm ndax mu jug. Soxla nañ ko ci Sénégal, waaye soxla nañ ko ci làmb ji.
Waaw, ah, Gaston Mbengue loolu de yëguma ko woon sax. Xanaa di ko ñaanal suñu borom fëgg boppam foofu ci loolu hôpital ba mu jug.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal ak gudd fattam ak wér.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal ñëpp. Di ñaanal tamit réew mi suñu borom daa fi def jàmm ak salaam. Di ñaanal daal képp koo xam si li ngay sàkku ak li ngay mbébét, suñu borom defal la ko ci barke borom subhaanahu wa taala.
Waaw. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey Serigne Bassirou Fall lañ leen indil. Ah, yaakaar naa sénégalais yi bég nañ ndax yéen ñu ko doon laaj, indil nañ leen ko nag. Comme que yéen nañ naan kuñ fi dalal ko dul Serigne Bassirou Fall bëggoo leen, indil nañ leen ko, mi ngi nii. Yaakaar naa nag internet yi bég nañ ndax gis nañ kuñ bëggoon a gis, dégg nañ luñ bëggoon a dégg, muy boroom xam-xam, di nitu Yàlla, di ñaankatu Yàlla. Mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.